Jërë ngeen jëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf auditeurs yi ak internet yi, ñu ngi leen di kontaanee bu baax. Yéen a ngi waat seen journal des faits divers Xalass ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout Ndiaye, ziar.
Jërëjëf Aba, maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura, di leen ñaanal xéewal. Maa ngi nuyu sama waa ji Passepartout, di am mbégte nag di ànd ak Xalass ak waa Sénégal lundi ba vendredi, fu ñu mën di nekk nag ci réew mi, di rafetlu également ni ñu fi ñu teg émission bii di Xalass.
Am na solo Passe, ñu ngi lay ziar.
Jaajëf Aba Ndiaye, ziar bu baax a baax. Nuyoo, ziar, nuyu auditeurs yi.
Ñoo boole nuyoo.
Enchaîné, joxe tur bi boole ko sant bi, nuyu leen, nuyu auditeurs yi, ziar internet, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku ci ñoom jàmm, di ñaan Yàlla mu dolli jàmm ci réew mi ak ña ca bitim réew, di leen ziar bu baax a baax.
Ndiaye ànd ak partenaires yi.
Di la ñaanal jàmm bu baax a baax, ñoom partenaires yi ñuy gunge ci Xalass boobu ba léegi. Bokk ci ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñu leen di jaajëfal, dellu di leen gërëm, ñoom ñi indil waa Sénégal gamme bi nga xam ne mooy gamme vite fait. Gamme ba complète na, noonu lañ koy waxee, ndax lépp lu nit di soxla ngir bien-être am, lépp lu nit di soxla ngir noflay ci këram, lépp lu nit di soxla ngir kon mi ngi ci gàmmu vite fait bi, muy frotté bu baax. Bu ngeen ko bëggee, jël leen frotté vite fait. Bu fekkente ne da ngeen a soxla pâte dentifrice bu baax bu weexal seen ay bëñ, di leen bàyyee ak haleine, xeetu gémmiñ bu neex, taamu leen pâte dentifrice vite fait. Gamme bi ci vite fait yamul foofu, am na pompe buy dàq yoo, am na cuuraay bant buy dàq yoo, am na également cuuraay boo xamante ne ji xeet gu neex la ngir kër. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, li ñu indi ci gàmmu vite fait yamul foofu, bëri na. Marché bu ngeen dem ci réew mi mën ngeen ko faa am, boutique bu ngeen dugg ci koñ yi, lu ngeen soxla ci gamme bi laaj leen ko, wala ngeen woo leen ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ci numéro téléphone yi di 77 555 11 11 wala ci 77 806 15 19. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Beneen partenaire yi ngi boo xam ne waa réew mi sant nañu ko, gërëm ko ci ni nga xam ne noonu lañ leen taxawoo, moo di Infinix. Infinix ak téléphone yu baax yi nga xam ne moom la indil waa réew mi, di téléphone yu rafet, téléphone yu garanti, téléphone yu wóor, téléphone yu dëgër, yomb ba noppi accessible teg ci. Revendeur téléphone bu ngeen dem, bu ngeen soxlaa ci gaamu téléphone Infinix yu bees yi, mu di Infinix Hot 30i wala Infinix Smart 7 wala Infinix Smart Plus, mën ngeen koo am. Téléphone bu baax la, téléphone bu rafet la. Numéro téléphone bi ngeen mën a jokkoo ak ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo ñu indil gaamu Infinix yi ci téléphone yu baax yi nga xam ne indi nañu ko, ñoom waa Infinix, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di conseiller waa Sénégal nag ne bu ñu bëggee téléphone bu baax, nañu wuti téléphone Infinix yi, muy Hot 30i bi, di Infinix Smart 7 bi wala Infinix HD bi. Téléphone bu baax la, Ababacar.
Am na solo, ñu ngi jaajëfal suñuy partenaire bu baax a baax, Pass.
Yes.
Xalaas gi njëkk am na express wala dañuy dem ci xalaas gi?
Dañuy dem ci xalaas directement.
Hôpital nga jëm de.
Abass Ndao.
Fa nga yeewoo tey.
Waaw. Fee bi xam naa ne dégg ngeen ko, Mohamed, dem ñu ngi si doon waxtaan. Mais comme dañoo nekkoon ci ay recoupement, moo tax dem mënuñu si woon ñëw. Mooy ki nga xamante ni dafa am doomam fële ci hôpital Abass Ndao. Doom ji am 2 fan. Juddu bien portant ba yaay ji nàmpal ko et tout, mais deuxième fois bi mu ñëwee pour di ko nàmpal, dañ ne ko mënuloo gis xale bi, xaaral tuuti. Fa mu toog, toog na une heure de temps, 2 heures de temps, waxuñu ko dara lu leer. Mu woo jëkkër ji, expliqué ko, jëkkër ji ñëw. Ñu ne ko finalement xale bi dafa décédé. Mais condition yi xale bi décédé mooy coow li. Parce que xale bu juddoo ci maternité, ñu dugal ko, ñu war ko denc, xaw ma ci couveuse la xaw ma. Ñu fekk xale bi ci machine à laver buy daw.
Programmé à 90 degrés.
90 degrés. C'est-à-dire.
Ci biir hôpital bi.
Ci biir hôpital bi.
Service néonatologie.
Waaw. Te lépp le problème qui se pose mooy lan moo jëlee xale bi foofu yóbbu ko ci biir machine à laver buy daw?
Ak kan?
Ak kan moo ko Xale bi, condition yi ñu ko fekkee, seen waajur mun ñu ko woon gis, dañ ko def ci carton yóbbu CTO parce que maanaam machine bi da koo dépiécé.
Lan ak kan, waaw.
Ñu baal ma ci wax ji.
Ah, lii nag, kan moo ci am explication nag?
En tout cas xale bu jigéen la. Bébé bu jigéen, 2 at la am. 2 fan.
2 fan.
Plutôt 2 fan. Papam mi ngi tudd Olofoni Jean-François. Yaayam Noéni Naro Véronique. Sénégal la ñu nekk, je pense def nañ fi 2 ans.
Waaw.
Ñu ñëwee Sénégal. Papa ji, bon, jeune couple ah, parce que papa ji 28 ans la am ci li ñu wax. Affaire bu yéeme la de. Démb de moom nag, je pense, est-ce que du bërki démb bu xaw ma nga yoroon info bi?
Barki démb, waaw.
Yooyu wax ma ne ko léegi comme noonu la demee, dañuy fexe jokkoo ak kilifa yu hôpital bi. Su ma juumul, jokkoo nga ak directeur hôpital bi.
Waaw, woo naa directeur hôpital bi, dama ko woo lu bari nag, mais jotuma ko téléphone. Da doon sonné, après laa ko bàyyil message pour mën a am seen version par rapport à ça.
Mu ne ma l'enquête suit son cours. Veuillez vous rapprocher de la police du quatrième arrondissement.
Moom loolu la la wax ci message.
Loolu la ma Directeur hôpital bi, waaw.
mooy directeur hôpital bi. Ok, mais léegi ñu ñëw ci fee bi.
Waaw, léegi fee bi, comme couple bi ñoom dégguñu olof. Man waxtaan naa ak ñoom, mais dafa am koo xamante ni moom moo doon ànd ak ñoom. Moom la ñu bàyyi moom mu expliquer fee nu mu demee.
Ci wolof.
Waaw.
Ay ca.
Ñu déglu.
Tey dama ñëw ngir yëgle li nga xamante ni mu ngi am te lu doy waar la, lu metti la ci xolu waajur, te mën naa ne sax négligence bi nga xam ni am na ci hôpitaux Dakar yi. Ci bésu 23 juillet 2023, bésu dimanche la, ma yóbbu sama soxna ngir mu dem wasini hôpital Abass Ndao. Yàlla def ba ñu yeggee foofu, sama soxna am doom bu jigéen, mu wasin ci jàmm, wante xale bi 33 semaines la am. Ci noonu nag ñu xamal ni ñi xale bi dañ ko war a mettre sous surveillance ngir xool ndax dara dalu ko, amul lu mu judduwaale, ndax amul ay risque de contamination, ndëgën ni dafa prématuré. Ñu daal di nangu. Ci benn dimanche boobu résultat yi daal di génn, ñu xamal ni xale baa ngi ci jàmm, judd na ci jàmm, amul benn risque, benn signe d'infection, te it mën na nàmp. Ci noonu sama soxna nàmpal ko, ñu daal di ñibbi, ndax dañ ñu ne ndege ni xale bi mu ngi ci jàmm, kon mën nañoo ñibbi, wante sama soxna mën na di dellu si di ko nàmpal. Ca lundi ba nag tamit ñu daal di ñëwaat, ñu gis sama doom, sama soxna nàmpal ko, lépp jaar ci yoon, ñu daal di ñibbi. Ci mardi 25 juillet 2023 bi tamit sama soxna daal di dellu si waat ci hôpital bi ngir mën a nàmpal doomam. Ba muy yegg si ay 11h50 moo jot, ñu xamal ko ni ne xale baa ngi ci jàmm, wante na xaar tuuti balaa mu koy nàmpal. Sama soxna toog fa ba ay midi et quart, mënul nàmpal xale bi, joxuñu ko ko. Ci la ma daal di woo, xamal ma ko. Ci saa si ma nit ma jóg fekk si ko ak hôpital Abass Ndao boobu. Ba ma yeggee Abass Ndao, toogaat nañ fa 2 heures de temps bi nga xamante ni jotuñu xale bi. Ci lañ ma woo, daal di may yëgal ni sama doom mujj na dee. Ma daal di leen ne ah, naka la sama doom mën a dee te kenn yëgaluma ko, kenn woowu ma wax ma ko, te man mi baayam sama numéro mu ngi ci dossier bi ñu am foofu. Ci laa ne comme noonu la, Yàlla baax na, léegi nañ ma won sama kooru doom. Foofu tamit ñu xamal ma ni ne mënumaa gis koor bi léegi, ndaxte koor bi, kooru bébé bi yóbbu nañ ko ca hôpital CTO, waa police scientifique ñoo ko fa yóbbu ngir ñu mën faa def autopsie. Ci noonu tamit lañuy wàcc dem hôpital CTO ngir mën a dem xool kooru bébé bi. Ba ñu yeggee foofu nag, waa hôpital CTO tamit xamal nañu mënuñoo gis koor bi fileeg amuñu autorisation bu jugee ci police ba. Ba ñu demee ci police ba, ñu def fa ay démarches ba ñu mën ñoo xamal ni ne que ñun tamit kenn mënuñoo tere gis suñu kooru doom. Ci noonu lañu delluwaat hôpital Abass Ndao ne leen ah, police bi tamit de nee na kenn mënuñoo tere gis suñu kooru doom. Ci noonu lañu doon jaabante, ci démarche yooyu lañu nekkoon ci mardi bi ba mercredi, mënuñoo gis xale bi. Ci jeudi nag la ma lieutenant police Médina bi daal di woo ay 16 heures ngir xamal ma ni ne def nañu autopsie bi ba pare. Ci noonu tamit sama kilifa ñu woowee ko ca hôpitalu Abass Ndao ngir xamal ko ni ne xale bi na mu génnee àdduna dafa doy waar, ndax ci machine à laver lañ ko fekk. Bébé bi nga xam ne juddu na ñaari, def na 2 fan, ci machine à laver bi lañ ko fekk, te machine à laver bi daw na 30 minutes à 90 degrés. Loolu moo tax mu yàq xale bi ba mu yàqu yaxeet, te li ñu mën a gis xale bi kenn mënu ko woon a xool. Xale buy soogu juddu, ñu dugal ko ci machine à laver, machine ba daw 30 minutes à 90 degrés. Kon xalaat leen nu xale boobu mën a mel, nu liir boobu mën a mel, yaram bi yépp daggatiku, cër yi yépp daggatiku, yaram bi yépp ñor, ndax machine ba nu mu tàngee woon, kenn mënul xool néewu xale bi. Te ci waxtu bi may wax ak yéen nag, xamaguñu ndax suñu doom bu jigéen lañ fa fekk noonu ci biir machine à laver bi wala. Wante tamit ci waajur yi ñu doon, ñu ngi def suñuy investigation ndax lépp mën a leer ci li nga xam ne jot naa am ci bébé bi ñuy naan xëy na suñu doom la. Ndax nee nañu dañuy def test ADN bi ngir mën a xam bu baax ndax suñu doom la ba pare. Kon tey maa ngi leen di ñaan ndimbal, ngeen jàppale ñu ngir ñu mën a yegge information yi fu ne, ñu xam ko, askan bi yëg ko, te justice mën a am. Waaw, ñu mën a xool nan lañu def ba sama doom mën a yegg ci loolu, daal di daj dee bu metti bii ci liir bi nga xamante ni mu ngi soogu judd la, te tey mu ngi am ñàkk mi ngi am négligence ci hôpitalu Sénégal.
Ndiaye.
Sàggante gu rëy am na ci de.
Bu bari.
Sàggante gu rëy a rëy rëy.
Bu bari.
Man de jàpp naa ci ñett. Bi ci njëkk mooy metti na.
Loolu moo ci gën a ndaw. Waaw, moo ci gën a ndaw, waaw.
Beneen bi ci topp mooy ndax la woon ca machine ba xale bi la.
Waaw, Ndiaye, Ndiaye, oh Ndiaye.
Waruma de.
Oh Ndiaye.
Dama ne la woon ca machine ba ndax xale bi ñuy seet la ñoom.
Non, da ngaa ñëw man fekk lii mbalax sama xel mi nga génnee ko.
Ñaareel ba mooy bu dee xale bi la, lu ko fa dugal?
Beneen question.
Xale bi 2 fan munta raam ba dugg ci machine. Bu fekkente ne nit a doon fóot ay yére, boo nee jàkk mu diis, war ngaa xam ne lii du c'est-à-dire mbàjj sax boo koy dugal ci machine à laver. Donc war ngaa surtout nag loo xam ne xale la. Xale moom lu mu tuuti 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 buy soog a judd daa am poids. Poids nit ak poids yére boo ko téye war a xam ne du benn.
Am na différence.
Souplesse bi, nooy bi, oyof bi, ni nga ko mën a lemee ba dugal ko ci machine à laver. Moo tax ma ne la lu ko fa dugal.
Mais question bi nga posé, man ma koy posé wu. Xam nga man la moo tax ma koy posé wu. Mooy est-ce que xale bi la d'abord? Dafa am tax ma koy posé wu. Parce que même su fekkente ni dafa am ku ñëw jël drap yóbbu ci machine à laver ba fekk xale bi mi ngi ci bàyyiwu ci xel. Munul nekk en fait, man sama xalaat man. Parce que xale buy doo ko judd, xanaa doo ko teg ci lal muur ko carrément ba kenn du ko gis.
Ba kii ñëw di dugal yére ci machine à laver
ba kii ñëw di jël noonu te du ko seetlu. Loolu sama xel mënu koo nangu. Xaw ma nag keneen te xale buy doo ko judd xanaa doo ko loolu de, kon di nga étouffer xale bi, kon di nga ko rey te fekk dama ko ci machine ba.
Mais ana doon fóot, ana ki jëloon yooyu yëpp dugal ko ci?
Je pense ñoom ñim concerné yëpp, su ma juumul.
Waaw.
Ñi ngi ci yoon.
En tout cas.
Su ma juumul, ñoom ñim maanaam ñi ñu ci tudd ñëpp, yoon a ngi enquête ci ñoom. Mais affaire bu doy waar la de.
Te diggante bi nga xamante ne fa la xale bi nekkoon ak machine à laver bi, distance bi ci xayma mat na 1 kilomètre. Donc bu doon xale boo xamante ni comme ni ñu ko waxee, bien important di dund et tout, xanaa doo ko Jagat jagatee yóbbu ba foofu noonu te du am dara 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 lu manifesté wu.
Dina jooy. Jooy. Baa sax mu jooy, baa ñu dégg benn bruit, sentir ne am na kuy noyyi.
Def na ay at ci ginnaaw, am na benn femme bu ma contacté woon buy wax ne même hôpital bi Repos Mandel, fa la doomam réeroon.
Mais loolu ñu xalaas ko fi fu mooy. Femme bi kan la sant kooku kay mat na 10 at.
Effectivement.
Mat na 10 at.
Même doom ji Repos Mandel googu la réeroon.
Mat na 10 at.
Tey même chose it xewaat Repos Mandel, bon, Abass Ndao.
Kooku doomam jooju ba léegi nii souvent dañuy message ci loolu ko est-ce que jàllu fi deux xamul trois fois.
Xam naa ko.
Réer wutin sa doom mu réer, ñii nañ def test ADN ba xam ndax xale bi ki ñu wax ne moom moo dee foofu ndax moom moo
Ñoom la ñu wax de, loolu la ñu wax de, ci lañ nekk de.
Te man damay dégg ay scandale yu mel comme nii. Am na liir buñ fi dugaloon ci xaw ma couveuse ba xaw ma ba mu xamoon ca clinique Madeleine. Fu mujj?
Ah, xaw ma.
Scandale bi am na, topp nañu ko, mais finalement doo am lu xew.
Information yi.
Bii tamit xëy na dinañ wax li xew dëgg-dëgg.
Ah.
Mais metti na de.
Lu metti la de.
Metti na trop. Ñu avancé.
Xam nga Ki yore page yu si tu aimes des séries sénégalaises.
Nañ dépassé.
Ci Facebook.
Mu may Dugalati ci réseaux sociaux yi.
Waaw, moo xam nga nag yow nag yaay xalifa général bi.
Xaw ma ko yor page bi de.
Non, mais xam nga page boobu.
Page ban si tu aimes Waaw.
les séries sénégalaises. Waaw, te muy dugal ay théâtre ak affaire yooyu noonu. Ki nga xam te ne moom mooy administrateur bi. Xam Maroc la nekk. Man ca kaso Maroc ba.
Ah bon?
Dañ ko jàpp, waaw. Fa am benn boy bu tudd Rasoul, moom tam woo naa ko dem ba sonn mais wuyuwul. Booy dafa nekkoon Maroc doon wax ay naar dañ di yóbbu ñu tukki Canada.
Ci
Ba ñu war a def transaction, naar war ko yónnee xaalis, moom mu ne benn partie bi mu wax waa ji nga xam ne moom moo yore page bi comme quoi que nañ ko defal ci compte am, moom mu envoyé ko ko. C'était en 2022. Waa ji def ko ci compte am, booy bi récupéré xaalis bi, ñëw Thiès tëdd fa, naar yi porte plainte. Waa ji yëgul lu dem di renouveler carte séjour am, gars yi ne ko ci jàpp.
Ndax biñ tracé moom daf cee feeñ ndax moo doon jox booy bi xaalis bi.
Ñu déglu.
Waaw.
Ñu déglu.
Déglu jabaram.
Waa ji ma la envoyé photo nii, moom mooy Mouhamed Rasoul Deme. Moom moo nekkoon Marrakech promettre ay naar que mu leen utal visa en échange d'une conséquente somme d'argent, 126 000 dirhams. Moom ne leen moom day am na agence boo xamante ne nii day jaay ay billets d'avion, am na aussi entreprise boo xamante ne nii day jaay ay auto, pièces détachées, affaire yooyu noonu. Léegi naar yi jox ko genn wàllu xaalis bi, loxoog loxo moom lañ ko jox Marrakech. Léegi bi ñu defee noonu, mu toog bu mu yàgg, mu ne leen léegi moom day dem Sénégal parce que il faut mu am tampon bu bees ci passeport am. Moom loolu la wax naar yi. Naar yi ñoom tamit loolu la ñu wax bi ñuy porter plainte bi. Mu dem mu de wax loolu, ne leen léegi da ngeen jël xaalis bi envoyé ko ci compte diw mi, diw mi dina ma ko envoyé man mi Sénégal, parce que naar yi mënuñu ko woon envoyé xaalis directement Sénégal, il fallait que mu jaar ci compte kenn, kooku envoyé ko Sénégal par Wave wala par Orange Money. Si loolu nag lu sollicité wee ne El Hadj pour mu defal ko transaction yi. Léegi bu ko naar yi envoyé xaalis bi, moom da koy envoyé par Wave. Bien que naar yi daan ñu def, dañuy envoyé xaalis bi yëpp globalement, dañuy envoyé tey 10 000 dirham. Bu ñu ko envoyé 10 000 dirham, moom mu envoyé ko xaalis bi si Wave am. Noonu la ko doon defee ba xaalis bi yëpp mat. Naar yi nag di ko laaj seen visa, ana suñu visa, fu toll suñu document? Mu naan leen xar yaa ngi fii, ba yaa ngi côté bee. Naar yi dem xam ne kii da leen a arnaqué, ñu dem porte plainte. Fekk moom daw na, dem na yoonam bu yàgg ak waa ji mu àndaloon. Porte plainte depuis 2022. El Hadj moom yëgutu woon dara. Carte séjour dafa jeexoon, mu di ko renouveler. Dem na ba renouveler ko ba ñu accepté document yi yëpp. Lundi bi mujj Tabaski bi, ñu woo ko ne ko ñëwal, sa dossier bi nga xamante ne danga ko def carte séjour bi dafa am lu ci manqué. Loolu la demoon lijjanti bi, mu dem ñu téye ko, ne ko sa tout depuis 2022 ñu ngi ci fichier yi, dañ la porte plainte. Ku ko porte plainte mun ñu laa wax dara parce que Marrakech lañ ko porte plainte. Moom musta dem Marrakech, xamul kenn Marrakech. Ñu téye ko fii 2 jours, yóbbu ko Marrakech. Bu ñu demee dañ ko doon expliqué ni ba waa ji tudd Mouhamed Rasoul Dem moom moo promettre ay naar ne leen yóbbu Canada. Naar yi jox xaalis bi ba tey ba sànq indiwul visa, indiwul dara, ba pare daw na xaalis. Boo koy woo du leen faale. Comme que nag gisuñu waajee te waajee daw na, ñoom amatuñu mo suñu accès. Genn wàllu xaalis bi, du moment que jaar na si comptam rek, ñu bëgg moom mu fay xaalis bi yëpp, teg si dédommagé leen. Te waa ji moom mi ngi Sénégal instant bi, yëg na affaire bi yëpp. Depuis plainte bi bañ ko defee la yëg plainte bi, ne patak. Moom boo ko woowee mu naan la kii moo jël xaalis bi moo dem ak kii moo jël xaalis moo te ñu muy wax ñëpp munu see génne kenn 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 rek ne xaalis bi kat kii laa ko jox. Danaan kooku laa ko jox, ani kooku, ani photo? Mu ne xam yor ma photo, yor ma dara. Dem na yoonam instant bi, moom nga Sénégal def la ka neex. Xaalis bi mi ngi toll ci 8 millions. Moom plainte bi, naar yi bi ñu def plainte bi moom lañ wax, moom Mouhamed Rasoul Deme ak benn waay bu tudd Mouhamed Dior Sall, ñoom ñaar lañ cité que ni ñoom ñoo leen escroqué, daal di cité turu El Hadj comme complice. Ñoom mosuñoo gis El Hadj, mosuñoo wax ak moom. Waa ji moo leen ne envoyé leen fii nii, xaalis bi dina ma ko jox. Numéro bi ñuy waxee ak moom tamit, benn numéro bi nga xamante ne si la ko El Hadj doon envoyé xaalis bi, boobu rek lañ yor moom, amuñu beneen numéro.
Mi ngi noonu.
Waa ji ñu jàpp ba ay mbokkam xam nañu ci li mu nekk. Xam nañ ne
Waaw. Soxnaam mooy wax ni.
Soxnaam mooy wax ni.
Ah, nooy def booy déglu booy déglu élément bi Aba
Dem naa
Ndiaye.
nekk fi di la Mbappé fii, Real fii. Xam nga femme bi wax na ba présenté wu ba pare.
War nañoo, en tout cas war nañoo bàyyi xel suñu bopp bu baax. Sénégalais yi ñooy sacrifier seen ay mbokki sénégalais.
Du jeex, du jeex, yaa ko wax. Yaa ko wax.
Sénégalais fu mu nekk ab ambassadeur la fa war a doon.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñun dañoo xam ci civilisation.
Bul dugg ci lu leerul.
Oh.
Bul ànd ak koo xamul, parce que problème bi mooy boo fa tumurankee, yow kese yaay sonn. Yow kese. Dem naa réew mu sori moo xam ne Aba boo leen nee Sénégal laa jógee, xam nga ko ñu lay laaj? Sadio Mané.
Ndeysaan.
Ah, loolooy way wu rafet.
Loolay, waaw, loolay ambassadeur réew.
Foo jógee nga ne Sénégal, ñu ne Sénégal bu Sadio Mané.
Dëgg la de, dëgg la de.
Nit ku mën ku mënti doon, loolu nga war a góorgóorlu ci réew mu mën di ne.
Dafa nice ba pare de.
Mi ngi noonu. Kii nag-
Ndiaye, dama gis benn waay buy def benn interview France. Di dem ci ay xale yu weex, yu ñuul, yu xeeree rek yëpp. Di leen laaj, xoola, de tous les hommes africains, ban góor ngeen ci préféré? Ñu naan sénégalais, sénégalais. Man nag li tax ñu préféré ñu. Man bëgg na mu ne loolu, dama bëggoon ñu taxaw ci xalaas waxtaan ci. Civilisation bi moom am na ci. Booteeg mën a sañseeg suñu correct ak yooyu yëpp am na ci. Mais Ndiaye, femmes yi duñ la choisir ci yooyu rek, yooyu du ay critères yu ñu war a choisir.
Non, en fait non, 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 damaa comprendre Damaa comprendre kii yel nu Waaw.
Tubaab yi. Waa ji day interview. Ay micro trottoir lay def. Laaj la de tous les hommes africains, yow ban, maanaam ban pays nga préféré? Sénégalais yi, maam xale yi jigéen ñëpp, tubaab yi weex yeeg xeer yeeg France naabe yeeg métis yeeg ñëpp naan sénégalais, sénégalais, sénégalais. Ndiaye, fi ma toog gosaan sama yaram bi daw. Mais lu tax ñu taamoo ñu noonu? Te yow xam nga nit Tubaab mel nekkoon nga ci tubaab bi, xam nga ni mel ci bu timis passé. Ñu tax ndeysaan da ngay wax fulla, ñu lay tiim di ree. Nañ dem.
Wax ji, wax ji, wax ji.
Tubaab bëgg na ku intelligent, bëgg na ku mën a waxtaan, bëgg na ku am sens de partage, bëgg na ku généreux, bëgg na ku yooyu, mais tubaab njaay bëgg na ku mën de.
Gis nga Mohamed, soo gisee ma maandu ci wax ji nii.
Dégg naa dañ laa dàq TFM.
Yàgg na.
RFM ciy topp.
Li ma maandu nii, moom dalaa wax chapeau bi la la wax, te pourtant wax ji am na contenu li ko waral.
Gën na yaatu.
Ñoom wax nañ ko.
Gën na yaatu.
Moom xam na ko.
Non, ñaari problème la am. Daa bëgg ñu bàyyi ko mu wax xalaatam, mbaa mu waxloo ñu xalaatam. Benn Xam naa
Moom laa lay wax nag. moo tax man mën a teg.
Njaay, man sama xalaat léegi mënatuma ko wax de. Ah, xalaat bi tax ñu teggi ma fee kay léegi damay junj rek. Nañ dem ngeen yi mon propre père moom la la ko def.
Sànq da nga ne.
Sag yéex a ñëw rek, mu ne ko sag yéex a ñëw rek la auditeurs yi.
Da nga ne sénégalais mooy sacrifier morom sénégalais man la, ndax yaa ko wax. Xam nga Mohamed, bi nga demee semaine passée, dañ doon traité kaawu Gambien bi par rapport ak way juróom bu jigéen. Abaa kii papam moom gendarme la woon, ñu dugg gendarmerie ci année 60 ou 80 su ma juumul. Papa ci takk ñaareel, problème commencé am ci kër gi, te moom moo yoroon kër gi, mais papaam suul def ko loo xamante ni moom dootul teg tànkam ci kër gi.
Moom waa ji.
Waaw, def ko loo xamante ni dinañ ko jëlee gendarmerie, te papa ji da koo avoué. Bi mu dee ba papa ji moom bëgg a gis doomam, moom di wër la mu suuloon ci kër gi pour suuli ko, mëntu ko gis.
Bi kan dee?
Non, papa ji moo dem ba maanaam bëgg a gis doomam. Moo ko liggéey pour mu bañ a dugg ci kër gi. Paa bay demaat bëgg gis doom ji, di wër la mu suuloon, xamatu fa la ko suul.
J'ai rien compris, comprendre ma daal. Il faut nga commencer waat ma nettali, parce que man dama comprendre wul.
Waa ji gendarme la. Bu dugg gendarmerie. Comprendre nga, nekk gendarme di liggéey, yore kër gi, papaam ak yaayam ñu ngi ci biir kër gi. Ñu xëy, papa ji takk ñaareel.
Papa ji moo takk ñaareel.
Waaw, bi papa ji takkee ñaareel, ñaareel bi di am problème ak yaayu waa ji, maanaam aawo bi. Ñu dëkkoo ci coow ba papa ji benn jour mu dóor yaayu waa ji. Ba affaire yi xaw a am ay déconné ak yooyu noonu. Paa bi nag ni ko di nga génn kër gi.
Wax waaj da ngay génn kër gi.
Waaw. Doo ci yam.
Kon waa ji ak papam dañoo am problème.
Waaw.
Te ci ñaareel bi la jógee.
Waaw.
Ok.
Doo ci yam, mais di nga génn gendarmerie bi nga nekk.
Papa ji ko wax lool.
Waaw. Paa bi suul ci kër gi loo xamante ni waa ji fa la gëjee teg tànkam ci kër gi. Jabar mi ngi ci biir kër gi, yaay mi ngi ci biir kër gi, waa ji bu ñëwee ci buntu kër gi lay yem.
Du dugg.
Déedéet, yaay ji génn mu wax ak moom dellu.
Ndax gàllaaj bu ñu def ci kër gi.
Waaw.
C'est vrai que am na.
Ñuy dem noonu. Di dem noonu, di dem noonu ba papa ji ci boppam.
Aba am na ñoo xamante ne ji ñi ngeeg kër wala ñu yor terrain.
Waaw.
Mënuñu faa dëgg seen tànk.
Di ko romb.
Ñoo ko jënd, seen tur a nekk ci kayit yi, ñu aal ko nit te mënutuñ caa jote. Gàllaaj am na de.
Dañ lay puus.
Waay yow.
Xam nga lu gën a neex? Papa jee dem ba xam ne li jaarootul, mu bëgg a gis waa ji, moom doom ji. Papa ji bëgg koo gis, bëgg sulli la mu defoon ci kër gi.
Xamul fu mu nekk.
Affaire ba réer ko ba paa bi xëy génn àdduna.
Lii du xaj tay de.
Du xaj tey. Man la waa ji ba nii ma waxee yow nii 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 nii. Jóge na gendarmerie, kër gi mënut fa teg tànkam. Bu chaque fois day dem Thiès, day dem Thiès seen koñ. Mais bu ñëwee ci buntu kër gi lay toog. Nee na 88 ba tey tegul tànkam ci biir kër gi.
88.
Waaw.
Bàyyi leen ba suba.
Joxe numéro xalaat bi.
150 17 17.
77.
77 150 17 17. Ay.
Yow.